Les journaux sont là. Yéen ñi xëy liiru leen ko ca subaak léegi, am ngeen possibilité ñu defal leen revue de presse bi grâce ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mahrouss.
Oui, Pape.
Suufi.
Ci loo nekk?
Te ngaa ruux rek. Ouais, parce qu'on n'a plus assez de temps. Il est 9h54.
Waaw, mais Buuba dafa def benn kii bu am solo.
Oui.
Waaw, waay ça moom.
Waaw.
Gars yi dinañ ci waxaat lu am solo.
Mérité na taxaw seetlu ah.
Waaye ab jàngat bu rëy.
Waaw, mérité na taxaw
Xam nga seen ñàkk a mën a yéeg ak wàcc ñoom way laago yi mooy tax ñaare du ñu sax mën a accéder ci yenn postes yi. Da ngay gis borom muy diplôme, borom xam-xam.
Wallaahi.
Postuler ci benn poste, remplir critères yi. Mais bu ñu xalaatee ne yéeg beeg wàcc yi, buy yéeg dañ koy yéegal, buy wàcc dañ koy wàcce.
Wallaay.
Dañ koy teg doo ko te jël borom yi tànk yu mën a dox.
Wallaay.
Xam nga gars yi dañu fàtte ñu ñëpp ay way laago lañu.
Wallaay, ñun ñëpp ay way laago la.
Waa léegi ruux ma.
Ayca, ñu bàyyi la nga ruux.
Non, ruuxal yow, ruux.
Da ngay waaw, ruux, il faut juste rappeler que ruux mooy demal ci arabe ah.
Waaw, non, loolu la de. Demal.
Voilà, donc damay préciser rek ah.
Voilà, très bien.
Voilà, kon ñu bàyyi la nga ruux.
Wala waxal olof.
Mahrouss, ruux. Wala ma bëmax la ci wolof.
Waaw, ba ma xam moo gën a wóor.
Bàyyi ma bàyyi Aminata tey mu bëmax la. Aminata, est-ce que tu peux faire le bëmax? Mën nga ko jàppale mu ruux ah.
Jërë ngeen jëf la.
D'accord.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, mais non, ak
Ak pêche.
Ak pêche.
Il faut l'aider à ruux ah.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Non, SL Kia donc daa géey.
Ñaw. Ñëw na de.
Dama kay ba mu neex, taxal sa greffage sax bu la neexee. Demal, waaw, non ba.
Dama acca.
Jërë ngeen jëf.
Dem ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci jafe-jafe yoo xam ne yéenekaay bi nee nañu kuy bu sant ko ci courant bi. Li tax journal bi nañu waa Senelec ci multiplier facture yi ci par 5 la ñu jëm. Am nay facture yu bees boo xamante ne ji moom la ñu teg facture yooyu nag courant compteur yooyu, kon facture yi ñuy def, yéenekaay bi nañu en tout cas bu génnee askan danañ nekk ci coono. Moussa Dieye mi directeur commercial ci diwaanu Senelec ne nag weer bii di ñëw nañu séntu facture courant yi gën a metti facture courant yi nga xamante ne ji ñoom la askan wi amee. En tout cas facture yooyu daal dina tàng. Ñi seen xool tàng jëm ci njiitu réew Macky Sall, Direct Info xëy ci ak ñun moo di architecte yi. Yéen kaay bi nañu architecte yi bégguñu dara ci nguurug Macky Sall, ndax dañoo gis ne Macky Sall ak état ni ñuy doxalee dañ leen a génnee ci lii di marché état yi. Ñi ngi wax sax démb ba ñuy janoog taskatu xabaar yi ne mbir yi wàllu guerre de corruption moo ko lal, moo tax kon ñu génnee leen ci. Moom Macky Sall mi ñuy tumal corruption moo ko gouvernement am populaire nañu en tout cas ci lu leer la bëgg di dox, ba tax na li mu fi defoon mu di déclaration patrimoine, wax li mu toogaale ci teranga. Moom jiitu réew Macky Sall laata muy jiite réewum Sénégal sàkku na ci ñi nga xamante ne dañ leen a takkal ndombal tànk ñu def loolu gën ko yàgg laata njeextal weeru octobre. Ku ci nekk ci ñoom ñi amee ndombal tànk ci réew mi nañu def déclaration patrimoine. Moom Macky Sall ba tey ñu gisaat ko ci beneen yéenekaay moo di Walfadjri. Mi ngi ci kaw, mi ngi ci suuf, mais li ci suuf la ñuy waxtaanee. Journal bi nañu lu aju ci ay projet yi nga xam ne dafa gis ne dafa am lu ci yeex. Macky Sall nee na li ko yeexal code des marchés la, ndax daal dafa am ay dugg génn yoo xam ne mën naa ñàkk. Kaddu yi Birahim Seck mi ngi ci Forum civil, moom ci gàttal gars yi dañoo bëgg maanaam jël la wax ji ca loolee demewu ne. Ñu ñëwaat ci Populaire fekkaat ko fa moom jiitu réew Macky Sall ak kaddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko jëm ci mbiru code des marchés ak li nga xamante ne ji loolee la ca wax. Populaire gis ci li mooy leen président aw na yoonu ligoté vrai secteur privé bi nag. Ba tey Birahim Seck waxaat na ca, nee na li di code des marchés la ñu bëgg a rey mooy gis-gisu Birahim Seck, mi ngi ni moo ko wax ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moom moo di Populaire. Ñu dem ci Le Quotidien, moom it dikk ci mbiri affaire aéroport international Blaise Diagne, mu di aéroport bu Diass, lu aju ci Saoudi Ben Laden Group mi nga xam ne moo amoon liggéey bi te am lenn lu ci yeex. Yéenekaay bi nañu la leen jaaxal moo di nu ñu koy waxee ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi. En tout cas jaaxal na réew bu Sénégal. Mankeur Ndiaye, ministre affaires étrangères, moom la ñu sant ngir mu wax leen ko, moom moo kon war a lijjanti loolee. Ma dem ci Grand Place ak it lu aju ci mbirum Bassirou Faye, étudiant bi ñu faatoon Grand Place, moom la xëy di lijjanti ci xët bu njëkk ba. Yéenekaay bi nañu secret instruction bi yëkkati nañ ko, lan ak lan la. En tout cas njaboot gi, nguur gi mi ngi dalal seen xel. Lu aju ci it procureur bi mi ngi xamle ne daal dina wuute ak mbirum Balla Gaye, waaye étudiant yi li ñu bëgg moo di ñu wax leen lu leer ci ana kan moo faat étudiant bi nga xamante ne ji moom moo di Bassirou Faye. En tout cas noonu la ñu koy lijjantee. Pape, ma dem ci Observateur lijjanti ñaari mbir yu fa nekk foofee sax kon lay jeexale, mu di li nga xamante ne ji moo di Observateur. Yéene kaay bi xëy dikk ak ñun ci benn mooy góor ñi nga xamante ne ji dañuy takk jabar ba noppi dem dëkk seen kër goro. Journal bi def na ci enquête bu yaa gëstu bu yaa la ci yéene kaay bi def, mais la mu ca gis daal mooy ay coono la, ndax am na kenn ku waa Observateur daje lii lañ ko wax, nee na bi ñu amee suñ ñetteelu doom, sama goro moom woo ba ma ñëw, mu ne ma léegi de leen ber seen njëlu bopp di toggal seen bopp. Ñu des ba léegi ci Observateur, lii tëggee gis ci journal bi la nekk. Yéene kaay bi nañu mosquée Chérif Ndaw ma nga ca Tëngéej, ci imam bi moo fa duma naay bi ba mu mujj hôpital. Lan moo ko waral? 1000 francs. En tout cas jam na ko ca paaka ñaar yoon ba noppi jël yett dóor ko ba naayib bi hôpital la mujjee. Pap, loolee mi ngi ci Observateur.
Doo ko fayal 200 bi.
Ndax yor naa ko.
Loolu de xanaa mooy xalaas.
Ndax yor naa ko.
Xalaas.
Ndax yor.
Jërëjëf Mahrouz.
Oui, Pape.
Comp yi fu ñu toll?
Ah, de source sûre.
Waaw.
Dana génn suba.
Jeex na kon, ba suba incha Allah. Mën ngeen déglu Mohamed Ndiaye toute la journée ci RFM wala ci replay yu Yeewu Leen ci chaîne TFM YouTube wala sax ci gfm.